Fatou Kiné Deme, xibaaru biti réew yi, dañuy dem fële ca Rwanda ak République démocratique bu Congo. Fitna gi dox ci diggante ñaari réew yooyu le jaaxal na ñi fare Union africaine bokk, surtout ki ko jiite.
Surtout ki ko jiite muy président Macky Sall, ni nga ko waxee, muy ñaari réew yooyu ak Fanta Siro gi dox ci seen diggante, fitna naka noonu. Ndax tey bu ñu xoolee sax, soxna naata, Rwanda moom dafa wax ni ñaar ci ay soldats nag waa FIP yu MFDC dañu leen a fëkk. Noonu nag métti lool dëkk boobee. Waaye tamit gis nañu Kinshasa moom it ma ngay teg baaraamu tuuma Rwanda ni daf koy faral di song. Président Macky Sall mi jiite mbootaay réew yi Afrique yi nag, moom yëf yi metti na ko lool, mi ngi ci dox nag lu mu mën ngir jàmm mën a am. Réeroowul sax nag ak ñaari président yooyu, ndax mi ngi seq waxtaan ak ku ci nekk. Solo si mooy nu ñuy fexee rek ba jàmm am ci ñaari réew yooyu nga xamante ni tey sorewuñu dara. Centrafrique nag, askan wa ñu baree bari dañoo kontaan tey jile ci dogal ba ñu fa jël mbaa bokk la ñu fa voté, waaye jëmmalaguñu ko. Xëy na du yàgg lool mu tàmbali, muy àtteb rey foofee ca Centrafrique. Kon député yi di ndawi réew ma dañoo daal di mànkoo wote ne dañ ko fi jëlee. Loolu sax nag la njiitu réew ma doon sàkku boobu ba tey, muy Faustin Archange Touadéra. Loolu nag mu nekk lu doy waar foofee ca Centrafrique, ndax dañu seetlu sax ni peine de mort boobu mooy àtteb rey bi. Ci fàttali, ki ñu ko mujjee def ci atub 1981 la woon. Booba nëga ni nag yoon ca réew ma taxawul ngir sàkkuwaat ñu def ko ci kenn koo xamante ne nii tey jile dañoo teg ay daan ci ndoddam ba mu féete kaso. Waaye nañ jàppit ne boobeep dogal ba tey ñiy xeex ngir àq ak yelleefu doomu aadama di Amnesty International ñu ngi koy rafetlu. Côte d'Ivoire, nguur ga nag ma ngay yëglu ni dana am lu toll ci 4000 ci njaboot yu ñu fas yéene yëkkati ci ay gox yu nekk ca pays réew ma di Abidjan. Loolee nag du loo xamante ne dañu leen koy laaj ndax bëgg na ñoom déet, maanaam lu ñuy def la mu neex leen ak mu naqari leen, ndax at mu ne dañu seetlu ni foofee nawet ba daal saa yu teroo rek taw yu metti yi, lu bare bari ci jumtukaay dafay yàqu, ay bakkan it naka noonu bari na yu cay rot, ba tax na ñu jël matuwaay boobu. Gouvernement ba nag la ca am mooy waxagul ba nëga ni nan la fas yéene gunge njaboot yooyu mu fas yéene yëkkate. Te moonte bu ñuy xool météo foofee ca Côte d'Ivoire, moom mi ngi doon yëglu ni ci njeexital ay bis bi daal nañu teel a jël ay matuwaay. Conseil européen bi nag tey jii la ñu ko door ci altine ji, mu nekk ab ndaje boo xamante ni daal dara du yomb, ndax la ñu fa fas yéene waxtaanee di ponk yi ñuy dund jamono ji, bokk na ci la xew ca Ukraine, guerre ba, nu ñuy fexee ba jàppale Ukraine googu nekk ci ay jafe-jafe, waaye tamit tabaxaat réew ma, ndax jàpp nañ ne xeex ba yàq na ko. Sommet boobu tamit ñu ne ñi ko jiite ñoom dinañ fexe daal ba déggoo ci li ñuy fas yéene abal Ukraine di koppar bu ñu koy lebal mu toll ci 9 milliards ci euro. Lu soxalit li ñu duppee énergie fossile bu Russie tamit daanu ko waxtaanee, ndax xam ngeen ni loolu yëpp dafa indi ay jafe-jafe tey jile ci blé bi nga xamante ne da daan dem ci yeneen réew yi. Leneen ci xibaaru bitim réew yi, foofu lañ koy jeexalee sax nag ak njiitu réew bu Amérique di Joe Biden. Moom nag démb dem na fa ñu naan Uvalde, ma nga ca Texas, dëkk boo xamante ni askan wa ba nëga ni ña ngay yuuxu ci ñi ñu ñàkk, muy ñooñee nag demoon rek ci benn daara tiire fa ba ay doomu aadama ñàkk ci seen bakkan, ñu ca ëpp di ay gone 19 yu toll ci 8 at jàpp 10 at. Askan wa nag mer nañu lool jëmale ci président ba ak way politique ya, rawatina ak takk der ya, ndax nee nañ takk der ya dañoo seetaan, ndax dañoo yeex a ñëw wàllu si moom Joe Biden moomu nag itam da xaw nañu koo mere askan wa. Ba ci nag gouverneur bu Texas bu demoon foofu moom it di leen nemmeeku, moom sax ba mu yeggee, soxna naata, yuuxoo lañ ko doon def.
Jërëjëf Fatou Kiné Deme. Terewul lobby armé yi ñoom ñu ngi amal foofu, ñu ngi doon amal seen ndaje foofu malgré li nga xam ne xew na foofu lee ca Texas, rawatina ca Uvalde. Merci beaucoup Fatou Kiné Deme. Bu leen fàtte, ci kanam dinañ ànd ak Marcel Farba Maroun ci Un jour une actu, waaye léegi léegi météo bi ak Oumy Samb.